Mbokki internet yu AGT News, dal leen ak jàmm. Abonné leen ci suñu chaîne ngeen di am ay information yu weex te wóor saa su nekk. Mame Gor Diazaka mi ñu dugaloon ab vidéo am yàggul dara, doon xam le ne dafa am ab xuloo boo xam ne mi ngi ko doon am foofee nga xam ne moom fa la dëkk, nekk ca diwaanu Tëngéej. Moom nag doon am ab altercation ak usine ba nga xam ne moom moo fa nekk di defar ab béton. Moom Mame Gor Diazaka mi ngi expliqué nag li nga xam ne moom moo waral loolee.